Sénégal web, c'est le Sénégal dans le web. Jox leen xibaar yu wér te wóor ci anam yu gaaw, ñu seet ko seetaanal ko. Sénégal web, c'est le Sénégal dans le web.
Jërë ngeen jëf mbokk internet di baaxoo seetaan Sénégal web, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal. Ñu ngi ci dëkk bu sell bi di Touba. Benn fan dox suñu digganteeg bis bu sell bi muy bisu màggalu Touba rek, ñu daal def ak doxantu dem ci ñi nga xam ne rek mooy borom charrette yi, chauffeuru taxi yi, daal di doxantuwaat ndànk rek dem ci ñi nga xam ne ñoo yor moto jakarta yi, waxtaan ak ñoom ci waajtaayu màggal gi. Ñoom ñi nga xam ne bu gën a ñëwee dem ak dikk gi kat mën naa ne la ci lu ëpp ci ñoom lay jóge. Yenn saa yi ñu daal leen di joxoñ baaraam tuuma ne dañuy yokk li nga xam ne mooy paase ba client yi pour ñu dem du yomb, waaye nag ñoom dinañ dem waxtaan ak ñoom ba xam loolu noonu yenn kàddu lañ ci.
Yërëm nañ gan ñi, waaye ñun de yërëmuñ ñu, ndax fi ñu toll nii dëkk bi de ku fi dugg dañoo dagg suñ 4000 francs.
Waaw, loolu ci maire bi la jëm, mënul ñàkk. Kuy dugg da ngay fëgg, kuy dugg ci kër da ngay fëgg buntu bi.
Waaw, danañ fëgg bunt, waaye ñun ñi daa yërëmuñ ñu de. Ñun de wax dëgg yàlla yërëmuñ.
Loolu bëgguñu rek ngeen mën a seen liggéey gën a ñëw.
Ah, waaye nag buñ bëggee suñu liggéey ñëw war nañoo mën a may nag wax dëgg yàlla liberté ci kaw tali bi ñun tamit, parce que fas yi fu ne la ñuy jaar, dañuy xuus ak lépp. Dañuy xuus fu ne la ñuy jaar te métti na ci fas yi. Nga dagg 4000, 4000 kay boo ko xasee dagg, wax dëgg yàlla war ngaa am foo xam ne si boo fa jaaree kenn du la téye. Yaakaar naa moo gën a rafet.
Ñu bëri dañ leen di joxoñ baaraamu tuuma yéen sareetu gan ñi, nee nañ xamu leen fu leen di jàddee, xamuñu fu leen duggee, nu leen neex ngeen di def, xëy ndax du loolu moo tax ñu yokk leen.
Mbir mi daal moom ñëpp kenn ku ne nag am na ci ñoo xam ne ñii dañuy xam seen droit, ñii du xam seen droit. Mbir moom fépp la, waaw. Waaye man moom fi may teg sama tànk man xam naa ko, man mënumaa kaasaale keneen nag, sama bopp laa xam, waaw.
Kon daal boo sañoon ñu bàyyi.
Moom yokku ma ko, li may fekk rek ci lay dem. Bu soobee Sëñ Tuubaa 100 francs laay fay yeeku, wasalaam.
Ayca, lan nga wax sa morom yi nga xam ne yokk nañ seen paas yi fayeeku 200?
Ah, kenn ku ne nag yaa xam na ngay xam, kenn ku ne yaa xam na ngay liggéey, waaw. Kenn ku ne man daal li ma fekk moom mënu ma ko fee jëlee daal, foofu daal laa mën a yem moom, waaw.
Fàttali ma sa tur ak sa sant.
Man Ibrahima Diop.
Waaw, damaa ñëw pour liggéey si. Waaw, door waar. Waaw, siyaare waale sëñ bi, liggéey waale, dem ci yóbbu si njaboot gi.
Waaye yéen a ci gis seen bopp.
Waaw, ñu si gis seen bopp bu baax a baax, wax di sant yàlla baax, di sant Cheikhul Khadim ak Seydina Mohamed.
Santaane sëñ bi ndax yéen a ngi koy matal, ndax nee na ngeen bàyyi xel gan.
Waaw, ñu ngi koy bàyyi xel bu baax, ñu ngi dawal yërmande. Ku xamante ni sa poste motul li fa nga jëm, ñu def ndimbal daal la yóbbu. Waaw, ñu ngi si jàpp bu baax a baax, di leen ñaanal yéen itam ngeen fan gudd gu ànd ak wér.
Ayca, boo màggal.
Waaw, bon màggal, ñu fekk kay déwén déwén.
Nga ñaar nga ko fay?
Man 500 wax quoi.
Da nga jàpp ne yërmaane daal amul ci.
Ah, man yaakaaruma de, ndax bu ci yërmaane amoon moom du ma wax 2500, ndax 2500 moom boo ko paasee bi nga génn Touba fii, yaakaar naa même boo jëloon taxi sax mun na la sànni di Mbàkke. Ah waaw.
Ndax du xataay beeg ndox mi?
Man non, du question loolu sax. Man kam naa yàkkamte rek xanaa may déglu, waaye si moom fii dama ko doon dox sax man, wallaahi azim.
Lan ngay dénk chauffeur yëpp rek, mën naa ñëpp koo xam ne ci transport bi la nekk, lan nga leen di dénk?
Ah, nañ bàyyante xel daal, en tout cas nañ bàyyante xel rek, waaw. Kenn ku ne na bàyyante xel, xam ne ni affaire bi moom day jàll rek.
Te gaa yi aaye na tali bi, loolu moo tax affaire bi il faut mu yokk.
Yoon bi dafa xat.
Waaw, yoon bi moo xat. Waaw.
Léegi kon 200 daal ngay def.
Waaw.
Fan nga jógee ñëw fii?
Man Fissel Mbadane. Fissel Mbadane, xam nga Fissel Mbadane booru Caajaay.
Caajaay.
Waaw.
Léegi fas bi da nga ko dàq ba fii?
Waaw, da nga koy dàq foofu de, yam liggéey rek moo tax ma ñëw fii, waaw.
Léegi daal fu waay wàcc 200 nga def.
Ah, man kay defaguma 200. Waaw.
Yaa ngi 100 francs.
Waaw, maa ngi si sawara yi.
Kon baax na, ñu ngi lay sant baax di la gërëm.
Waaw, ok, merci waay.
Noo tudd?
Man Pape Thiaw.
Dëkk bi sa ñëpp xam na ne ci nawet la ñu nekk.
Waaw, normalement ñoo ngi leen jàppale bu baax a baax, ndax maam nawet la ne te bari na ñoo xam ne dañuy réer, duñ xam fi ñu jëm, te ñun ci dëkk bi lañ dëkk, xam nañ ko baax a baax, duñ leen sànni daal.
Yéen a ngi sàmmanteeg daw ndànk.
Waaw, alhamdulilah, ñi sàmmanteeg moom du daw ndànk bu baax a baax, ndax tali bi dafa xat, waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Baax na, jërëjëf waay, ñu ngi leen sant ak gërëm ñeel na leen.
Doon fayeeku 1000 francs, léegi 3000 ngeen di fayeeku.
Waaw, loolu dañuy wax rek. Xam nga nag embouteillage bi, képp koo xam ne yaa ngi gis embouteillage bi, ñun ay taalibe lañ dëkk ci dëkk bi, gëm Sëñ Tuubaa, war a jàppale taalibe yi pour ñëpp mën a egg fañ jëm. Naaju tàng yi suñ amoon luñ sañ na nga nañ mu ñu fekk ci kër yi li ñu yor ñu bokk ak suñ gan ya fa nekk. Mais nag xam nañ ne bu ñëpp toogee ci kër yi, gan ñi war a jóge fii di dem ci ay gox yu soree ba pare, taxi bi fii ñëw yu ci ëpp am na si ñoo xam ne ay gan lañ, xamuñu fi. Buñ defee na ñoom day metti, moo war ñuy génn nii, mais buñ génnee taxul maanaam ñuy seeral taxi bi. Nit ñi nag foog ñu comprendre ne foo daan dem nga xam ne gën ngaa bëri doo fa dem 5 minutes, léegi da nga fa dem am fa 2 waxtu. Boo bëggee nag di fayu paasu la nga doon fayu mënut a nekk. Xëy na nag yokk bi dana am, waaye yokk bi du li ngay waral mooy embouteillage bi ak tegg yu métti yi, parce que consommation gasoil ngay def, loolu rek moo war a tegg bu yokk yam. Mais ñun ay taalibe lañ, buñ sañoon dañuy daw sax di maye.
Gis nañ ne sëñ bi sax wax na ci yenn yi nga xam ne de bu affaire amee rek ñu gaaw yokku ba nga xam ne yenn taalibe yi dootuñu ko attan. Yéen chauffeur si ngeen def ci ay waxtaan, bàyyi ko xel bu baax.
Loolu ñun suñ président nga xam ne mooy président Pape Seck Codé suñ Fàllu, ñu bëri xam ko, dasee def ay réunion yoo xam ne taxawaay bi mu si am.
Day taxawaay ba am solo muy fédération taxi bu ne ci dëkk bi. 40 garage ak nangam lëkkaloo ci, man maay président organisateur bi. Maanaam loolu dañ see waxtaan ba fi mu toll nii garage bi ngay jàkkaarloo man maay président bi. Mais loolu ñun ci la ñuy dox, maanaam lépp luñ fexe ba taalibe yi egg fañ jëm te duñ am benn jafe-jafe. Dañuy jël sax suñ téléphone ñuy jël crédit di leen ko jox ak yombalal paas bi. Sëñ bi moom li mu bëgg rek ci la ñuy dox. Waaye nag maanaam lii tamit oto yi ñu si ëpp moom ñu seen oto. Tey boo moomoon oto bi tey jox ma ko, xataayu dëkk bi nii mu demee ma daan verser journée 1000, yaa ngi jàpp ne war na ma am 20 000. Bëri na chauffeur yoo xam ne ci événement yu mel nii ci la ñu amee problème. Day jàll seen i patron dàq leen parce que day jàpp ne maanaam war nañoo mën a verser lu ëpp li ñu daan am. Tombante nag bu ñu yokkee ñu ne dañoo yokk, loolu dañuy jabaliser gan ñi ak askan wi ba day métti lool si chauffeur si nga xam ne dañuy ne ci naaju di yor taxi yi di liggéey.
Ban message ngay lancé sa morom chauffeur?
Sama morom chauffeur yi mooy ñu dimbali client yi rek, jàppale leen si kenn ku ne nga xam ne bis bi bisu Sëñ Tuubaa la. Ku am jàmm, rawatina ñun dëkk bi nga xam ne 100% oto yi fi nekk mën naa am sax ndimbalu Sëñ Tuubaa tax ñuy daw. Kon ñoom it nañ si xool loolu ba tax nag ñu jàpp si bu baax ba client yi ñu jàppale leen ñu mën a dem egg fi ñu jëm si jàmm, ñu màggal si jàmm, ñaan sëriñ bi ñaan Yàlla def jàmm si réew mi. Loolu daal la ñuy ñaan.
Fàttali ñu tur beeg sant.
Dame Diop la, corniche Daara Jolof, président corniche Daara Jolof.
Sénégal web, c'est le Sénégal dans le web. Jox leen xibaar yu wér te wóor ci anam yu gaaw, ñu seet ko seetaanal ko. Sénégal web, c'est le Sénégal dans le web.